الهدى بك جاءوا بك بشر.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooleem auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu ci jamono ji Channel FM 87.6, di jiital ci nuyoo bi nag directeur général, PCA, directeur des programmes ak suñu technicien bi di monsieur Alassane Ndiaye. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jottali suñu nuyu ak suñu gërëm ci Taala Ndaw, taximan dëkk Nguy, nga xam ne moo ñu fi déposé léegi te bëgg rajo bi trop, bëgg émission bi trop. Mbokk yi, dellu si nañ tey ngir waxtaanaat ci émission bi nga xam ne mi ngi dew ci jamono ji, mbir mu am solo. Mbir mu am solo bi mooy, yaakaaruma ne dana am kenn koo xam ne kii li ñuy waxtaanee du ko war a soxal moom ci dundam wala ci biir këram. Te loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci importance ak njëriñ li nga xam ne am na ci yar jirim ak toppatoo jirim. Kon suñu waxtaanu tey dañuy jàngat xadiis boo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ki nettali xadiis bi nag jëlee ko ci yonent bi direct, Sahlu bnu Saadin lañ koy wax. Moom Sahlu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ana wa kaafilul yatiimi ka haatayni fil jannati, wa ashaara bis sababati wal wusta wa farraqa baynahuma qalilan. Rawahul Buxaari. Ba tey moom Sahlu bu dafa nettali beneen xadis boo xam ne bii mi ngi ko jëlee ci yonent bi ba tey, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: man damma yatiiman bayna muslimayni fi taamihi wa sharaabihi xatta yastaghniya anhu wajabat lahu ljannatu. Rawaw Abu Ya'la wa Tabaraani. Kon wax yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ndig jirim, yar jirim, toppatoo jirim, dundal jirim, moom lañ bëgg waxtaanee tey incha allah. Bu ñu demee tamit ba émission bi xaaj jëm di waaj a jeexal, danañ may ñi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu, ku ci am lu mu bëgg wax ci yar jirim ak importance bi mu am, mu wax ko.
بك يا ابن عبد الله قامت سمحة بالحق من ملل الهدى غراء.
Macha allah, jërëjëf Alsan. Mbokk yi, yar jirim lu am solo la. Dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne buñ demee ba alaaxira danaa nekk ci biir aljanna, man mii ak képp koo xam ne kii day yar jirim, ñun ñaar dañuy ànd. Moom yonent bi nag bi muy wax loolu dafa tàllal loxo ndeyjooram, daldi tàllal benn baaraam bi nga xam ne moom la ñuy sàbbaalee ak beneen baaraam bi nga xam ne moo ne ci digg loxo bi. Ñaari baaraam yu la tàllal ne gis nga ñaari baaraam yi niñ àndee, nga xam ne ñoo bokk sax ci loxo bi, duñ tàqalikoo mukk. Mu ne képp koo xam ne kii day yar jirim, bu yomal xiyaamee man ak moom nii la ñuy nekkee biir aljanna. Maanaam wax ji daal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg wax mooy dafa warlul ne ki yar jirim te teg ko ci norme yi nga xam ne moom yonent bi yooyu la tracé, kooku moom amul lu koy tere mën a dugg aljanna. Te gis nga Mbokki, aljanna sax nit dana fay dugg ba àggal du gis yonent bi. Waaw, lu kéemaan. Da nga gis ci biir aljanna nit ku dugg aljanna, yitteem du dara lu dul mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee bu laa teene man de yonent ba tey fa laa bëgg dem gis ko, mi ngi ci biir aljanna, ñu ne ko laa, yow yéex nga, pourtant yonent bi tey ci suba rek mi ngi daje woon, mi ngi nekkoon fii ci place bii doon fi def waxtaan, nit ñi ñëpp fekk ko fi. Gont na de, mu ngi jëm place sàngam, te lépp ci biir aljanna la. Kon kooku dugg na aljanna di wër yonent bi, mu ñëw ñu ne ko yonent bi ci suba la fi nekkoon. Am na koo xam ne kii loolu la ko Yàlla di, pourtant loolu mbugal la. Yonent bi ni mu fooree, ni mu amee daraja, aljanna neex na trop, waaye na nga jàkkaarloog jëmmi Yàlla, jàkkaarloog jëmmi yonent, xam ne kii mooy doon def xaswatu Badar, kii moo doon def xaswatu Uhud, kii moo newoon Xaybar, kii moo newoon Yamaama, kii moo defoon fatxu Makka, kii mooy borom discours bu mag ba nga xam ne ca dernier discours am ba la waxee woon ak xeet yi loo xam ne ba léegi ñu ngi koy dund. Xemmeem ak xol bi yépp nga mébét pour gis ko, ñu ne la ci suba la fi newoon, dem na. Nga gont demaat ci benn place, ñu ne la dana ñëw de, waaye xam naa ne nag bokkoo ci invité yi, il faut nga dem wuti carte. Lépp day am ci biir aljanna. Ngay wër wër lanto ak yonent bi ci biir aljanna. Léeg-léeg Yàlla gis ne sonn nga, mu defal la xéewal nga gisanteeg yonent bi une dernière fois rek, dutoo ko gis. Léeg-léeg nag noonu la lay bàyyi, doo mas a dajeeg moom, te yaa ngi ci biir aljanna, yonent mi ngi ci biir aljanna. Te Yàlla xam ne noonu la mbir mi tëddee alaaxira. Am na koo xam ne kii nag moom bu naan yulub buntu aljanna rek, yonent bi moo koy teertu, recevoir ko, ànd ak moom dugg, ne ko fii mooy sa kër. Léegi ci conseil yonent bi lay bokk, ci ay waxtaan katam la bokk, ala sururin mutaqabilina. Kooku moom heure bu ne rek mi ngi jàkkaarloo ak yonent bi, programme bu mu def, fu mu nekk mu nga fa. Kon boobu moo dàq ki nga xam ne mi ngi war yonent bi te mënu koo gis. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam kooku la wax ne képp koo xam ne kii yow yaa ngi yar jirim, bu yomal xiyaame aljanna man ak yow noonu la, dara duñu tàqale. Fu ma ne nga ne fa, fu ma taxaw nga taxaw fa, lu ma wax sa classe gi laay waxal ñu may déglu, lu may bégal ñoom ñoo tax. Lépp loo xam ne lii daal nit a nga koy bànneexoo ci aljanna, soo koy jëfandikoo jamono jooju maag yow ñoo koy bokk di jëfandikoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax ci koo xam ne kii day yar jirim. Kon yar jirim, mbokk yi, lu foor la. Xanaa kay mu des léegi lan mooy yar jirim? Loolu jaar nañu xam ko. Mbokk yi, jirim ci boppam mooy kan? Jirim mooy koo xam ne kii dafa ñàkk way juróom wu góor, kooku la ñuy wax jirim. Waaye bi mu koy ñàkk nag mi ngi nekk xale nag, amagut sinnul buluuxa, maanaam amagut 18 at ci ni ko sharia tëralee. Waxuñu luwaa boo xam ne bii luwaawu suñu réew la ñun, mais ci sharia mooy nit ki il faut mu nekk mu kàllaf, ñu soog ko génnee ne yow bokkutoo ci daairatu yatim. Loolu nag benn nga am 18 at, benn nga nekk kilifa, nekk majeur, mën a denc. Yooyu boo ci tolloo rek ñu ne la léegi sa jirim gi jeex na, mais fii ak ngay àgg foofu, diggante foofu gaañoo rek, yow yaa ngi taxaw maqaamaab jirim. Yàlla dikk nit ñi nag tuyaabu ju rëy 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 ci ku la toppatoo. Waaye ku am chance nag yar ko moom tamit, moo xam nijaayam la, moo xam bay mag la wala bay ndaw, ni ko suñu mbokk salum salum yi di waxee bay mag, moo xam maam nga, moo xam nijaay nga, moo xam loo mën a doon rek, yow am nga chance, parce que Yàlla ubbil na la bunti nga sàkku ci xale bi ngir dugg aljanna goo xam ne jii nii day sax dàkk, dutoo fa génn. Waaye nag noonu it nag la Yàlla tegee ci pegg bi bunt boo xam ne bii mën nga caa sorox lu dugg safara woo xam ne kenn xamul fan la yem.
Te lépp dana ñëw insha Allah. Kon li ñu war a xam rek mooy jirim mooy ku way juróom gaañu te fekk moom xale la, fii ak muy nekk di mat kilifa, kooku jirim la. Kooku nag lañu wax ne ki koy yar am na ñetti sart nag yoo xam ne yii su naree yar xale boobu, ñett yi moom day ne obligatoire ci moom, far force daf ko war a def. Waaye du ne nekk na sama kër rek, mi ngi ci biir kër gi, déedéet, da ngay sàmmanteeg ñett yi. Bu njëkk bi mooy al adlu, il faut nga maanu sa diggante xale bi, il faut nga maanu sa diggante xale bi ak yeneen xale yi, il faut nga maanu ci diggante xale bi ak ay waru garam yooyu, il faut nga maanu ci. Mais jëmmi xale bi kii yar naa ko rek, léegi mi ngi ci man, yow loolu rek nga ci am, mi ngi ci kër gi rek, jeex na, déedéet. Ay devoir am da nga ko war a sàmm, ay devoir am da nga ko war a sàmm.